رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
فؤادي وأناني وأكرم به.
CSS caméra surveillance Sénégal dañu lay jaay caméra de surveillance ba noppi ñëw montel la ko. Bokk yi, alal dañu koy sàmm, di ko saytu, di ko xool. Ku suñ borom dogal nga am béréb bu liggéeyukaay te sàggan ci sàmm ko ak saytu ko ak di ko xool, boo amul sens kàccoor yi daañu ko jeel. CSS caméra de surveillance Sénégal dañu koy xeex te dañoo fas yéene jël yëf fi jàmbur dal di fiy jeex. Mbokk yi, képp ku yor béréb bu liggéeyukaay, moo xam magasin wala cantine wala bitik wala bureau, ba ci bépp béréb bu liggéeyukaay, wala nga am sa kër wala ab sànce, mën ngeen a jokkoo ak CSS caméra surveillance Sénégal. Mën nañu laa wutal ay xeeti caméra yu mucc ayib. Am na xeeti caméra yu ñuy wax 4 Pro ak 8 Pro. Mën nga kaa dugal ci sa téléphone, foo mën di nekk ci biir réew mi di mën a xam lu xew ci sa biir place mbaa lu xew ci sa biir kër wala ci sa bérébu liggéeyukaay. CSS caméra surveillance Sénégal, mën nga leen a woo, wax leen caméra bi nga bëgg, ñu wax la li muy jar, nga def sa commande. Foo mën di nekk ci 14 régions yi ci biir réew mi, mën nañu la faa fekk, jaay la caméra de surveillance, monteel la ko ba mu mel ni nga ko bëggee, nga fay leen te dañu la koy garanteel. CSS caméra surveillance Sénégal ñu ngi nekk ci dëkk bu tedd bii di Touba, quartier Darou Marnane, en face ancien garage su Dakar, ci route nationale bi. Jëwriñ ji di Sëriñ Cheikh Massamba Gueye, ñu mun jokkoo ak moom ci 77 706 08 48, 77 706 08 48. CSS caméra surveillance Sénégal, seen yéene mooy jël yëfi jàmbur jeex, ngir mooy pexe mi gën a gaaw ci xeex ndóol.
رضيت به ربا كريما مكرما.